لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Musuma ko gis mu armale loolu. Piisu tergal la jënd lu bu jaune, moom la armale pour wane ne nit mën na armale lu weex, waaye mën na armale beneen couleur su fekkee ne lu laab la te benn couleur unique la. Mu armale ko bañ demee bay génn, ba mu armal bay génn, ñu wàcc bagage yi dugal ci oto yeeg yëpp, mu arrière oo ma ma ñëw. Mu ne ma demal wax Kabir Fay ne ko lépp luñ fi am ci xaalis génn leen ko saraxe ko bala maa wàcc, danañ am accident, waaye bu ko wax kenn. Suma oto bu ci kenn dugg lu may man ak sama njaboot. Ma génn wax Kabir, Kabir na ma kii comme ni mu ko daan soñee garaba daanu ci kawam. Ñun ñuy aj ànd ak lu mat 40 nit, li yeme ci xalal mu ne nañ ko joxe, buñ xiifee wala ñu mar la ka la ñuy wax. Mu ne mën nañ ci dindi xam ñaata franc français denc ko, li ci des ñu saraxe ko. Keroog dañu mel ni ay dof jidde dagg taxaw ci suufu hôtel bi ci mbedd mi ñuy joxe par franc français, ñu joxe dëkk bi dagg di jël ba mu la Kabir joxe woon jeex. Ma dellu si na bàyyi pare na nañ dem. Mu ne ma des na de, ana moom du Kabir? Mu ne ko am na lu mu denc, joxe leen ko, bu leen bàyyi dara, dañuy accident tey, waaye suma yet bi dana leen sore. Ba ma génnee ñëw fekk oto bi, fekk dana bu ci kenn dugg lu may moom ak soxnaam ak njabootam. Ma ñëw fekk Ibrahima Mahmoud Diop moo toog ci kanam oto bi. Ma ñëw ne ko bàyyi, mu ne ma Ibrahima Mahmoud Diop ci doom yi la, ci njaboot gi la, bàyyi ko. Boobu beneen garaat la, beneen garaat la. Salmaanu minna ahlul bayt. Ñu dugg ci oto bi, bàyyi dama bul wax kenn dara, danañ accidenté, waaye suñ yet, suma yet bi danañu sore. Wallaahi lazim, ñu départ, benn citerne ndox moo tamponné suñu oto bi ci yoonu Minan Arafa. Mu ne tëll accident boo xam ne kenn xamul naka la. Ye bopp yetam wi damm. Boo gisee photo boobu mu yeme, nga xam ne bopp yet bi dafa damm. Mu ne bu leen tiit, dara du xew, jàmm rek, suma yet bi sowe na leen, jot na leen. Kooku benn la. Ak yeneen ak yeneen, ak góor ga ñu baraam ga ñu seet si woon ca Liban te jóge woon Dimashq, te ne yonent bee ko yónni ci Baay, te ba mu ñëwee invité Baay jox ko rendez-vous, waxul ko turam, xamul fu mu dëkk ci Beyrouth. Baay ne nañ leen dem, nañ dugg ci oto bi, suma oto, suma yedd nañu woon fu mu nekk. Ñu départ ni Beyrouth réeré, muy jàng muy tari rek, timis mu ngi ca subaam bi muy tari. Ne ma bu ma la defee ndeyjoor rek nga wax ci bor bi mu jàdd. Léeg-léeg mu ne ma nii mbagg et bi ci mbagg bi rek ne ma nii, ma ne chauffeur bi yemin. Léeg-léeg mu ne ma nii, ma ne ko simal. Ba mu yàgg mu ne ma nii, ma ne waa ji taxawal, mu ne ma seetal fii. Ma wàcc dugg ci émare bi ci ndeyjoor, gisuma ko, ma dugg ci bi càmmoñ, fekk góor gaa ngi taxaw. Mu ne ma indil waaye, ma ne ko mu ngi nii. Mu ne ah, yaakaar naa suma yet bi indi nañu de. Góor ga wax yu rëy yoo xam ne buñ ci agsee baraam wax ko ba wax bàyyi na ko yonent ma yónni ma jóge Syrie, nee na ma wax la ne Imaamul Mahdi ci sa njaboot la, ci say njaboot lay feeñ. Te ñii nga toogat nii am na ci ñoo xam ne maag yow duñ ko fekkee, waaye ñoom danañ nekk ci wusaraawul Mahdi. Baraam loolu fàttewu ma ko, xam naa ne fàttewoo ko. Ba mu waxee loolu bàyyi, xam nga lu mu ca tegam? Ba waa ji indee ay naan joxe, ñëpp jël di naan, bàyyi jëlut. Mu ne ko, mu ne bàyyi jëlal, bii nangam la, bii fraise la, bii lii la. Mu ne ko meew laa bëgg. Waa ji xaal ne yonent def na moom boo ko joxee naan du jël, boo ko joxee meew mu jël. Mu indil bàyyi meew, bàyyi naan. Ba mu duggee ci biir, bàyyi daal ne su ma bàyyi daal na wax ne xam wax defe na ne xam noppi xamul dara, li muy wax maa ko gën a xam. Radiyallahu anhu, foofu laa mën a yem. Waaye ah. Mënuma continuer parce que dañoo àggagul foofu, wante Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop dana agsi ci loolu yëpp. Dama bëgg nag ñu fonk lii ñu commencé, ñu fonk deuxième bi, fonk troisième bi. Pays bi dafa war a dekki dund ci baay, taalibe yi di yëgante ci baay, njaboot ak baay di jokkoo ci baay, ndoomi baay yaa ngi ni ñoom ñëpp bu ñu toogee ñëppay toog, bu ñuy wax ñëppay wax, bu ñu dajee kër sëñ daam ñëppay daje, gone yeeg mag ñi ak mag ñi. Loolu lu bees la loo xam ne mooy fayda bu bees la boo xam ne buñ ci jàppee danañ jëkkal àddina lépp, danañ ko dundalaat, te danañ enu mbir mi yebbu ko foo xam ne balaa 3 at ci kanam danañ xam ne baay rek mooy kilifa, baay rek mooy sëriñ, baay rek mooy jaam Yàlla. Man foofu rek laay em. Sëñ Mahe ngi fi, Ibrahima Mahmoud Diop ngi fi.
Waaw, man ci baatin boobu laay jógee ñëw ci zahir bu yéeme moom itam.
Dama ko fàtte. Waaw, ci loolu zahir la, waaye nit yi jamono ji ñoom laa koy addiyaal. Ci biir aj ak baay gi ci ñaareelu fanu Minan, nee na njiit waa Palestine Alhaaj Mouhamad Amin Huseyni ak Riyad Solh mi nekkoon premier ministre Liban ba mu amee indépendance, ñoo ñëw nuy si ko ànd ak Mouhamad Khoura Ali. Nee na ñu waxtaan jaayante fa ñoom ñett, waa Palestine bi ak waa Lubnaan bi ak waa Sénégal bi. Nee na foofu Palestine bi anglais yee ko yore booba, Liban français yore ko, Sénégal français yore ko. Mu ne ñu takkante fa ne ñun ñett ñii ku ci sa réew njëkk am indépendance na nga dimbale ña ca des. Nga xam ne kon ba bàyyi di xalaat indépendance, ñu bëri booba nekk militaire moo leen gënaloon nekk sax jullit. Waaw, loolu dañ ko war a xam. Booba Liban am na indépendance, Sénégal indépendance, Palestine bàyyi dimbale leen ba sonn, ñëpp a leen dimbale. Benn ñaareel ba ca at yooya ca la bàyyi doon way nara jala al bugaati al mu'tadina wa nabqa baadahum fi ximan min kulli balwaayi. Tubaab yii fi nekk tooñ ñu, ngonk ñu, maa ngi ñaan gis leen ñu jógee ci réew mi bés te seen jógee ga du ñu indil benn problème. Wax ju xóot la. Léeg-léeg réew am indépendance riccu sax pour delluwaat ci colonialisme ngir ay problème économique, ay problème u sécurité. Waaye mu ne yàlla na fi tubaab yi jóg te jóg gi yàlla buñ ci sonnee ñun. Kon nag kookee ca xuyub ya, ca maqaamaat ya, ca maarif ya, ca tëjaliyaat ya, mooy kookee itam ci xool àddina seet nu ñuy musal ci tubaab yi. Moom moo waxoon booba: ya rabbi inna nasara bagaw wa gashu lxiyaara bi xaqi mawlaaya taha wa ma xawaahu faxaara fa adrikani zamana la ara fihi nasara. Nee na yàlla maa ngi lay ñaan tubaab yii, nasara booba tubaab lañ ci jublu, tooñ nañ te kooj nañ gor yi, yàq nañ nit ñu baax ñi. Maa ngi lay ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad ak li nga ko may yépp ci ay teraanga, yàlla nañ dem ba ma egg ci mën a joo xam ne dootuma fi gis tubaab. Kon nag nationaliste la,
Alfayda FM.
Libérateur la, ba muy laata nekk éducateur, ba muy nekk pôle ci diine l'islam ak ci tasawuful islam yi. Kon nag vraiment bu ñuy wax kaamil xam nañ li ñuy wax. Kon nag kooku woon ca Makka ñu naan ko yaa doon diw ak yaa mos lii ak yaa nekk fii, terewul boobu mi ngi xalaat luy libérer Sénégal ci tubaab yi, libération boo xam ne du tax ñu rëccu liñ nekk libre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.